Loolu moom ko wax.
D'accord.
Leer na.
Non, loolu
Man ne ko sama alal moo ma gën a sama ngor moo ma gën a sama alal, ndax lii may combattre nii sama ngëm-ngëm la.
Donc sa ngëm-ngëm mooy lii ñuy tudd Ousmane Sonko.
Te du dëgg.
Waaw.
Ma nekk ci wetu Ousmane Sonko. Ndax li nga xamante ne moom la askan wi, procès bi askan wi am ci Ousmane Sonko, am ko si ñu nekk ay ndaw ñu bokk Assemblée nationale di fi liggéey, ma xam ñu ngi koy bëgg a jaay doole faagaag comme ni ñu ko defee Khalifa Sall ak Karim Wade, ma tax si wetam.
Fan nga teg du dëgg?
Ay preuve, tax ministre de la justice ci boppam moo génn wax ni li ñuy tuumaal Ousmane Sonko ci mbirum viol amul. Ministre de la justice moo ko wax.
Ministre de la justice.
Moo taxaw wax ni affaire viol amul si dossier bi. Mi ngi ci seen bande yi, télévision yi dañ ko war a génne, wala nga xool ko si YouTube bi. Dafa dem maanaam benn visite bu mu demoon, ñu laaj ko si dossier Ousmane Sonko, muy dossier bi gis si viol, te moo yor mooy gàddu sa ministre de la justice. Ñaareel bi, rapport yi ñu jot ñun Assemblée nationale, enquête préliminaire bu gendarmerie ak li nga xamante ne mooy rapport médical bi, gis ñu si loolu.
D'accord.
Loolu laa foofu, ñett yooyu laa foofu laa ko teg.
D'accord, ànd nga ak moom itam ci li mu ne contrôle judiciaire la nekk, signé na, dootul signé ti.
Xam nga moom la mu wax ak li mu wax tey jii leer na askan wi. Li mu bëggoon mooy dossier bi buuse, dossier bi buuse na, bu jógee Ziguinchor bu ñëwee la mu war a dana ko def. D'accord naa seeg moom. Bu doon man tamit noonu laay def. Gis nga ñii, il faut nga jàmmaloo ñoom, parce que réew mi dañ ko bëgg a foye te moomuñu ko. Te fii laa lay wax fii. Dossier Ousmane Sonko bu ubbi ko waatu, benn kilifa dindu si wax te subaa moom mooy départ Macky Sall.
Lu tax loolu kenn du ci wax?
Kan moo si wax? Comme Serigne Mountakha mi nga xamante ni mooy suñu lépp, jox na ko ndigal, nangu ko jëfe. Tey mas nga gis si benn réew bu am démocratie bu jaar yoon, am justice, ñu rey 14 nit, amul enquête. Kan moo leen rey? Est-ce que loolu jaaru na si réew mi? Moo lay wan réew mi nekk si yoon. Voilà.
D'accord, kon ànd nga ak moom ci li mu ne du dem signé ji.
Mais dama ne man bu doon Man dama ne man bu doon man laay wax.
Loolu lay laaj. Waaw.
Justice doxal nii mu doxale nii, ni mu doxal laay doxale man. Parce que justice dafa war a tëdd njaaxaanaay te waruñu ko conditionné. Te dossier bi dossier politique la, nan bàyyi ñu régler ko, régler politique. Te Gëm jàpp naa ne amul benn justice bu taxaw ci Sénégal bu mën a tëj Ousmane Sonko si dossier bi.
rek.
Bu fekkee ne li ñu indi Assemblée mooy li am ak li xam moom la gendarmerie wax amul. Mais Ousmane nag, Sénégalais ñoo ko bëgg, te aussi procès la boo xamante ni 2024 la ko Sénégalais yi xaare. Ku ko bëgg a yàqaloo Sénégal di gën dem sa kaw. Moo xam qualifié ko du monde, moo xam jël coupe d'Afrique si am Sénégalais fa nekkoon la nekk ba tey.
D'accord.
Kenn du ko sacrifié wala nga faagaagal ko.
Ok, wax nga yaa ngi koy jàppale.
Ba tey.
Mais 2024 nee nga da ngay nekk candidat.
Si.